Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk ñi topp ci Makka TV Asraarul Quraanu Karim, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal, di kontaan baax, di bég ci topp gi ak bàyyi xel gi. Tey ñu fas yéene ñëw jox leen ay secret yu am solo lu jëm ci nag loo xam ne day aar xale bu ndaw, tere boo xam ne mënees na ko bindal xale ngir mucc musluwaay, lu ci mel ni kursi yu ak laqad jaakum. Boo ko bindee, nga bind ko def ko téere, nga takkal ko gone, loolu baax na, da koy sàmm, da koy aar ci xeetu gàllankoor, xeetu musiba lu ci mel ni seytaane. Bu ko defee lu ci mel ni xul huwallahu ahad allahu samad ba nim jeexee, moom it téereb gone la, da koy sàmm, da koy aar. Lu ci mel ni fallaxi ak naasi, téere gone la, moom mënees na ko bindal xale bu ndaw, moom da koy sàmm, da koy aar incha allah. Lu ci mel ni bisimilah rahmaan rahim, nga bind ko 21 fois. Bisimilah rahmaan rahim nga jël ko bind ko 21 fois, nga boole ko reenu ngeer. Su ko defee nga takk ko ci sa ndigg, nga koy takk. Boobaa kenn du laaj sa jabar kañ la fi jóge woon, maanaam sa soxna du tas, du tas mukk incha allah. Beneen bi lu ci mel ni yëngu wala melxet, nga bëgg suñ borom musal la ci ba du daanu ci sa néeg wala ci sa kër, dangay bind li bisub àllarba nag nga koy binde, nga koy bind, muy inna fi saalika la ayatin la xawmin yatafakkaruun. Danga koy bind ci yenti két. Bu dee ci kër gi nga bañ mu dal fii, nga xool ci koñu kër gi fu nekk nga rof fa benn téere. Bu dee ci néeg bi, ñeenti koñu néeg bi fu nekk nga rof fa benn néeg benn téere incha allah. Nga defee suñ borom dana def tawfeex ba foofu moom ak yëngu du fa wàcc incha allah. Ba tey ci secret yi rek, koo xam ne danga yor aw fas wuy jaay, nga bëgg jaay mi gaaw lool, njaay mi xaw a yeex, dangay fexe bind ci weewu tànk bi xul bisimilah rahmaan rahim, xul amlik li nafsi nafxan wala daran. Su ko defee incha allah sunu borom dana def tawfeex mu gaaw a jar, muy xul amliku li nafsi nafxan wala daran. Bu ko defee mbokk yi, ba tey min joxin ku ko bind 100 yoon, bind xoresin 100 yoon, nga bind xoresin 100 yoon, doo ñàkk mukk incha allah. Maanaam ku ko bind nga def ko ab téere takk ko wala nga sangoo ko, doo ñàkk ci sa ngir dund. Suñu borom dana la suturaal ba waxtu ne loo bëgg danga ko mën a am. Ba ca des mbokk yi, lu jëm ci wàllu wërsëg, isa waqi'a, muy suratul Waqi'a, ko bind nga bind ko saafara, jaxase ko ak sax sangal sanqal nga koy jaxaseel, fexe nga sol ko ci sa digg kër, kooku doo ñàkk mukk incha allah. Maanaam suñu borom dana def ba doo loo lekk ak sa njaboot moom doo ko ñàkk. Wa samaay wa taarixi ba mu jeex, nga bind ko ñaari téere loxo, maanaam ñaari téere loxo nga koy bind. Bu ko defee nga takk ko, muy wa samaay wa taarixi. Bu fekkee kuy sàcc la, bu ko takkee mu bind wa samaay wa taarixi, bind ko takk ko ci, bind ko teer takk ko ci loxom, bu ko defee incha allah dootu sàcc mukk.
Koo xam ne day sàcc, day faral di sàcc, ko defee daal incha allahu rabbi dootu sàcc saa wéroon na, ndem sob na sunu borom subhanahu wa taala. Koo xam ne day mooy Yàlla, bëgg a bàyyi mooy mi, su bindee wa samaay wa taarixi takk ko, bu soobee Yàlla ci kàttanu sunu borom subhanahu wa taala mooy ma dana ko bàyyi. Boobaa nag téeram ndigg la koy def, incha allahu rabbi dana bàyyi mooy moom nga xam ne mu ko doon def. Wa samsi wa duha ba mu jeex. Bu ko defee laaya joojot nga def sant. Ku bëgg surga, su ko defee seen borom dana ko defal tawfeex, dana am surga incha allah. Kon mbokk yi, xam naa ñu yamane foofu rek ba beneen yoon incha allah, ñëw woyal ci secret yi rek. Di leen jaajëfal, di wax ngeen di wéy di abonné wu ci chaîne bi rek, partage vidéo yi mbokk yi ngir ñëpp mën si jot di ci jariñu incha allah. Di wax ne am nañ fay téere lasraar, jaaro bayre, wërsëg. Téere yi am na téere ñi ko soxla woo bu ñu defee seen ci WhatsApp di leen ko mën a am. Di leen gërëm, di leen sant bu baax, jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.